Ange billah bismillah inna wani yàlla wa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahir na baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare na àjjana. Tey na ñu ngi fi nga xamante ne mooy Sam, marché Sam, seet si woon ki nga xamante ne mooy Caatu Sam. Mu jóge woon ci bis nag, Yàlla def mu am ci ndam. Mu ngi nii nag, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Caatu Sam, nuyu naa la.
Maa lay fay Matu, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu rawatina waa Géejawaay, waaw di.
Du ma ko dagg de, nii nga ko defee nii, nii laa koy dugalee.
Laa lu nekk sam bopp, billaahi, wër na Sëriñ Bamba. Di jaale suñu benn boy bi nga xam ne dafa génn àdduna fan yi, Fàllu, di ko jaale gaa yëpp, waaw, mooy loolu.
Ayca, ndeysaan, dafa am boo xamante ne booyam boo xamante ne fii la nekkoon ci gaa yi, dafa wàññee ko, muy Fàllu. Ñu koy wax yàlla na ko Yàlla yërëm te xari ko àjjana. Metti na torop nag, mais mbër da ngay muñ rek, nga góorgóorlu, ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Metti na torop nag, ndax nit koo xamante ne da nga koy gis chaque jour, nga xëy ba dem ba benn instant gisatoo ko, nga xamante ne doo ko gisa din abadan yaaw daay man, dafa metti torop. Mais nga jóge ci bis, préparation combat bi ndax metti woon na?
Waaw Matu, metti woon na trop, wax dëgg Yàlla metti woon na trop, ndax amuñu kuñ jàppale, kenn jàppale ñu si combat lu dul ñi ma am. Waa Sam kese ñoo si doon jàpp, ku si mel ne ay Lamine Thiam, Gora, ay Aliou Baye Karim Mbacke, Youssou, ay Ahmed Si, gars yi ma am ñoom kese ñoo si jàpp, kenn jàppale wuñu si combat bi, wéetoon nañu si trop. Di sant Dugar Pël tamit bu baax, jàpp na si, la Joor, gaa yëpp jàpp nañ si, wax dëgg Yàlla. Di wax autorité tamit, ñun amuñu lu dul Géejawaay, ñun Géejawaay, drapeau Géejawaay lañ gàddu. Di wax ne bu ñu amee combat nañ ñuy gëstu, duñ jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw, ñoom ñoo ñu war a boole ñoom, ñun pour ñu àgg si ñoom problème la, waaw.
Caatu Sam, nga jóge ci bis, dañuy xool boo amee combat, balaa nga amaat combat day yàgg. Lan la, adversaire yi ñooy daw wala yow yaay taamu adversaire?
Wax dëgg Yàlla, man moom mosuma taam adversaire Matu, du benn yoon, du ñaari yoon. Aliou Baye Karim moo ngi lay woo, ñu lay proposé ay adversaires yoo xamante ni tout le temps combat bi si ñoom lay yàqoo.
Mbaa dañuy dem ba ci biir seetaan seen combat.
Waaw.
Wala xool li gabari bi rek daal di daw.
Waaw, mais loolu dara, affaire làmb la rek, làmb, parce que ñun ñooy mayante xaalis suñu biir. Te instant bii, moment bii nii, ñun dañoo nekk ay mbër yoo xam ne wutuñu xaalis. Du léegi lañ war a am xaalis.
Maanaam na nga am tur ci làmb.
Loolu mooy loolu.
Lu waral Caatu Sam bi?
Waaw, Caatu Sam moom lu ko waral daa am suñ sam benn gannaaw fi nekk ku ñuy wax El Hadj Diouf, war nga xam sax. Léegi daf voyage, ndax moom moo fi nekkoon di bëre ak Dugar. Ah waaw, moom ak Dugar ñoo fi nekkoon di bëre ak La Joor. Mu ne ma comme que diw ak diw ak diw mu ngi fii di bëre, jëlal Caatu Sam bi. Loolu moo indi Caatu Sam bi.
Nga jël li nga xam ne mooy Caatu Sam bi.
Waaw.
Mais keroog mercredi combat bi, ñu gis combat bi da nga ñëw ànd ak dal, lan la? Dañ la ko yebe wala lan?
Waaw, dañ ma ko yebee. Man ku ma xam-xam ne mosuma bëree noonu, man xam ne ku ma xam-xam ne bu arbitre sifflé rek damay ñëw dal sa kaw. Mais jour boobu noonu ñëpp du ma conseil ne ma waaju bëre kat la, toogal say tànk. Loolu waral combat bi xaw a diire sax tuuti.
Nga toog ci tànk yi.
Ma toog ci tànk yi, loolu kese la. Mais bu doon loolu damay ñëw fekk foofu, jàpp ko, jëlee ko fa, mu jeex.
Mais ñëwul ñu ci combat bi, arbitre bi dafa sifflé génn seen diggante, décortiquer ma ko.
Waaw, arbitre dafa sifflé génn suñu diggante, ma dox wut si ko, mais moom tout le temps damay coqaas, mais nanguwul taxaw, tout le temps nanguwul taxaw.
Maanaam da doon daw jàppante bi.
Waaw, doon daw jàppante bi. Mais wax arbitre yi tamit des fois dañuy yàq làmb, ndax arbitre bi jox na ma avertir boo xam ne daf ko teg ko fenn ba pare, nee na ma demal ardo, te man gaañu ma. Ba ma demee si ardo bi, ardo bi li la ma wax, mu ne ma yow la moo la fi indi? Ma ne ko arbitre bi moo ne ma ñëw fi, waaw.
Nga dem ardo.
Ma dem ardo, ardo bi ne ma demal rek, demal jàpp ko daan ko. Ma dem jàpp ko daan ko.
Ardo la wax loolu?
Billaahi.
Ardo na la dégg de.
Ah, moom mooy Moom mooy dégg bu baax kay.
La ardo jàppee. La ñamal alcool de. Ardo bi amul soow, amul meew.
Non, ardo bi xam na ne arbitre yi des fois lu ñuy def teguñu ko si yoon. Man waa ji gaañu ma fenn, dóoru ma. Waa ji dama doon biti loxo, te biti loxo yi ma doon biti loxo yëpp, benn dalu ma ci, benn dalu ma ci. Arbitre bi ne ma demal ardo, ma dem ardo, mu ne ma yow lu la fi indi? Ma ne ko arbitre bi moo ne ma ñëw fi. Mu ne ma yow gaañoo woo de, demal nga jàpp kii daan ko.
Nga dem jàpp ko daan.
Ma dem jàpp ko daan ko.
Mais bi nga ko daanee, mbégte moomu?
Waaw, gis nga, maanaam avant tout Damay sant maanaam ñi nga xam ne ñoo jàpp si combat bi.
Mais di nga ñëw ci sant bi, di nga ñëw ci sant bi, bi nga ko daanee ba pare, mbégte mi.
Waaw, comme ni ñu ko daan yéegee rek de, comme ni ñu ko daan yéegee rek. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ni ñu ko daan yéegee rek. Ndax affaire yi métti woon na trop si ñoom. Man mun naa ne man mi nekk si biir géew gi, ñoom lu ñuy yëg man yëguma ko, ndax combat bi si ñoom lay gën a métti. Waaw, di sant Yàlla tamit bu baax a baax a baax a baax baax a baax. Ñu wax ne lii lépp du suñu ñàmbaar, lépp Yàlla suñu borom la. Waaw.
Mais ñu gis ko nga daan ko, génn daw kortu Dugar, jooy jooy yooyu, lan moo ko waral? Jooy nga fa jooy yu ñaaw, jooy yu rëy. Mbër ndek nii lay ñaawee buy jooy.
Non, C'est Dugar, xam nga rek, dafa billaay wallaay, Dugar du ma ne man sax, Dugar day sonn si ñun bu ñu amee combat. Day jël alalam di ko def si ñun, di bàyyi yitteem, di dem ay dëkk ak dëkk, ay këroo kër, di lijjanti, di ñëw di ñu indi, te lépp si moyenu boppam, lépp lépp si moyenu boppam. Loolu lekk a tax heure bu moo amee combat, wallahi day jël xaalisam, alalam dem fay ay sëriñ yoo xamante ne man xaw ma sax fu ñu nekk, dem ñëw indi jox ma ma tax. Moo tax am na benn instant bañ mi-temps noonu, mu woo ma, ma ñëw si moom, mu ne ma: "Eh, jàppal kii nga daan." Man tamit ma dégg ndigal ba dee dem jëfee loolu, ma jàpp ko, jaay ko doole, daan ko.
Say adversaire potentiel. Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Ah, maa ngi lay fay, soxna si, suñu yaay booy bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Fekk leen fii ci gétt gi.
Oh, ci puubu fas yi, gis nga, si puubu fas yi lañ neex nii. Caméra bi doo ma jëlal day fas yi ngir Yàlla. Ñun xam nga kon ay undu lañ.
Buujumaan yu mag.
Ay undu lañ. Saam lañ dëkk si digg ñàngatang bi. Am na mbër yi mu woone ñoom ñooy soos bi, te ñun ñu ñooy soos bi. Ñun ñu jugee fee. Fee lañ jugee, xam nga. Fee. Fee ne. Waaw, mooy long voyage lañ fa def. Dañuy doog a ñëw, xam nga. Waaw, bu ma ñëwee nag, sama papa Baye Ndiaye ak sama papa Balla Gaye, ndeysaan, dañ maa woo quoi, indi ma si biir kër gi quoi, ne ma: "Caama yëngal gi." Man leen: "Waaw papa." Ñu ne ma: "Caama sax lépp jeex na, mbër lañ lay def." Balla Gaye si jëm boobam mu may seenaan en direct, nee na ma indil na ma tur bi géej, jox na ma popelim bu rouge ngembu, yóbbu ma école ba, ne da ngay bëre par force. Kon nante yi damay bëre léegi, mbër laa. Nante yi damay bëre. Te man gis naa léegi lamb yi, lamb léegi nii, mbër yi ma gis nii, affaire de kàcce fam dëgg la ñuy daw, kàcce fam dëgg la ñuy daw.
Waaw, luy quartier femme?
Xam nga la mooy kàcce fam? Maanaam ñoom day mel ni ku ñuy sëy seen biir, ñoom mbëri. Wóor na Serigne Saliou Mba ay wóor na yooyu gel ak far lañ. Man gëwuma yooyu. Mbër xam nga laa bëgg, waroo am sens intérêt sa mbër. Ñun nag suñu doomu, kon suñu doomu gox nii, ñun kon ñu dëkk Géejawaay, ñun waruñoo bëre waa Géejawaay quoi. Mais lu weesoo loolu noonu, kon ay mbër yi fii, kii jóge Pikine dem fële naan ay kii sama far la ak sama gel la, loolu du yëfi jàmbaar. Dañoo war a reyante, joxe bakkan yi. Ay xale lañ, dañuy dugg si biir meex mi di entraînement, di saf doole. Loolu la ñu war a lamb affaire da waxa la. Waaw, loolu si la bokk, daa war di pàcc di saf sàpp ni am kaana sadam. Xam nga gëj nañ koo dégg. Barki Serigne Saliou Mbacké, man caama yëngal fi mu nekk nii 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 nii. Man caama yëngal ma, maa la wax loolu. Barki alxuraani karim, ak ma ñàkk sama yaay bu ma jur, mbër bu ma si jàpp nii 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 nii. Booy Cheikh bu, voilà, exactement, booy Cheikh Bouyo caatu Medina, dañ daan ko barki démb. Man ak moom daa am fu ñu jaar, si gargar yi lañ jaar, am fu ñu bokkoon, am fu ñu bokkoon. Ma ak moom xeex nañ fa nag, waaye xeex bi dañ kaa war a yeggale si làmb ji. Kon wax naa ko Baye Ndiaye, Baye nee na ma si licence bi di ñëw ma boole la si combat Sa Thiès bi ak Eumeu Sène bi. Barki alxuraani karim, mais gis nga booy moomu noonu, barki alxuraan, su ma ko jàppee ak ma ñàkk sama yaay. Mais nag wuy ma, Caatu Sam jàmbaar la quoi, ku ma bëgg la. Caatu Sam maa ngi moom dañoo fowandoo, defandoo lépp si kanamu Aziz Ndiaye fii, jamono ji muy yoon bikir mbaggam bi fii ma Sam, barki alxuraani karim. Xam nga ñu nekk fa di ko liggéeyal ci ay fasam ak yooyu noonu, xam nga. Kon xam nga ñun ay deretu géej waaye mooy daw suñu yaram quoi. Ñun ay ñoom Aziz ak waaw, ku si mel ne ay Pambama, ay Andaw, xam nga, ay sëñ mënu sëy, borom tawfiix, jantal Mara, bàyyi Dam sëy, bàyyi Ndey Rama sëy, Séeri Tata Yaasin, kooku jàmbaar la moom it. Barke Alxuraan, ku bokk si Géejawaay ngoog, kuy jàppale jeunesse Géejawaay bi, kuy jàppale ndaw Géejawaay. Kooku man bu ma noon Lamine Thiam, man mi tey jii ñëpp nangul ma xale yi, xam nga Géejawaay Yàllaa def ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma bëgg te Yàlla ji tax. Billaay wallaay wa taala, sëñ Medoune Seye suñ ko mënoon fal maire bi, dañ koy fal maire bi de, ndax moom la rek ñuy gis fi mu nekk nii. Waaw, Aline kii di nu mu tuddati sax, nu mu tuddati, jàppale ma si la Diop, jàmbaar la, mi ngi defal jeunesse Géejawaay bi, xale yëpp a ngi koy wax, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, taxaw ko. Macky Sall gesul ñu kii la Diop, ku jar a gesu la, jàmbaar la. Mais Thiatou Sam nag moom vraiment mention spéciale quoi, jàmbaar la quoi, yaay ji bëgg na ko, xale yi Sam yi bëgg nañ ko, te boobu ba tey mi may jàppale ba ma fëlee ba tey man tamit nee na ma caama si gargare rek nay metti rek day daw rek, waaye am nañ ara caama yëngal.
Jaajëf.
Waaw, noonu la fa.
Kontaan naa ci yow. Ñooñu ko am nga ko ci kaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jàmbaar ji, nuyu naa la.
Maa lay fay soxna si. Maa ngi si jàmm bu baax. Waa Thiatou Sam xale la, ndaw la, jàmbaar la, bëgg goxam, bëgg géejawaay, amul lu dul géejawaay. Thiatou Sam kii jàmbaar a ngi nii. Kii gars yi xamuñu, xamaguñ ko, làmb xamagu ko. Ñun ñi mu dëkkal ñoo ko xam. Barki Seydina Muhammad. Waa géejawaay dañ ko war a jàppale, dañ koy seedaan. Kii ku am jom la, trois combats la am, tegle ay victoire toog si. Xale bu ndaw la, gars yi dañ ko war a gestu jàppale ko. Xam ne làmb ma la sam waay ndaw la. Xam nga lu ma la wax? Ñun kii leen gëm, càppaacoli bii, kii mooy Thiatou Sam. 16 mètres, boo déggee ñu naan ko 16 mètres, moom la. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, moom sël day moo jeexal géej gi, moo mabal montagne yi. Ñun kii rek la ñuy topp. Billaay walaay taalaay, champion la, ku ko jëlul da nga kaa ragal. Instant booy nekk si làmb ji nii yëpp di bandi bandi lu nii, comme si jàpp doo doy. 10 combats moo la mën. Jaajëf.
Ci yow Thiat, fan nga jëm ci say adversaire fi mu ne nii, kat nga xamante ne bëgg ngaa bëri moom?
Waaw, mais instant yii Ouzin mooy proposé Talla Gaindé de.
Talla Gaindé mel ni.
Waaw, Talla Gaindé su ma ko amoon nii.
Sa diggante ak Talla Gaindé day saf.
Non, loolu dafa war a leer.
Parcelle.
Loolu dañ kaa war a jël si de.
Dañ ko bëgg a leeral daal sa diggante ak Talla Gaindé.
Daa war a leer. Daa war a leer naññ.
Ba mu leer.
Naññ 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 sax.
Lan nga koy wax bu ñemee?
Ah, Talla Gaindé moom tey lay bëre de, su ma juumul, ah tey lay bëre. Waaw, di ko ñaan Yàlla defal ko ndam rek, après mu jël avance bi, mu neexal ko rek. Waaw, tey Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Mais parcelle lay doon de.
Waaw, parce que diggante Parcelles Guédiawaye ñëpp xam nañ lu muy saf.
Derby la de.
Non, loolu du derby. Loolu du derby, loolu du derby de, matu. Loolu kenn du la wax.
Foo teg ni loolu?
Non, derby day fekk mu nekk 2-1, match bi métti. Wala mu mais 2-0.
Kan nga xam bëgg nga bëri moom?
Waaw, yow matu, samay adversaire moom kenn du la wax, xam nga ñëpp. Waaw, kenn du la wax ñu ma war a bëree, ñoo xam nañ seen bopp. Waaw.
Caatu Faas a ngi fi. Cikiri caacoo mi ngi fi.
Ku ñëw baax na.
Booy cikiri nga xamante ne bu jógee waa.
Jën bu yof sax su mu amee baax na. Barke sëñ Saliou. Billaahi.
Yoof da nga faa dugg sama fa sa ndënd.
Man caatu yoof sax laa gën a soxla instant bi.
Caatu yoof.
Na ma may tuuti rek.
Dóor muy daanu.
Mo caatu yoof du dara, day xaar.
Yow ñeme nga lool.
Barke Serigne Bamba, day xaar.
Ñeme nga lool yow.
Day yàgg rek waaye dañuy laale. Caatu yoof day yàgg rek dañuy laale.
Day dóore Day dóore de.
Ne ko maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Waaye du dóor kenn.
Ay dóor daanoom yu baax la yor.
Dóorul kenn.
Ay du yóbbuwaate ardo.
Ñooñu ay tapet lañ. Ñu muy dóor ñu daanu ñëpp ay tapet lañ.
Te yow doo tapet.
Man Matu da ngaa gis si man kanam tapet. Man Matu arbitre musul sifflé ba ma arrière. Te arbitre du musul sifflé ba ma arrière.
Mais tey jii bu ñu joxoon caatu yoof, arbitre sifflé, di nga dëggal sa bopp.
Barki Serigne Saliou dañuy rayante. Billaay dañuy rayante.
Kurpeñ ñi di naaw.
Billaay dañuy rayante. Wóor na Yàlla. Yàlla xam luy xew suba nag, mais dañuy rayante de. Billaahi. Bu ko jugee kay ko waaj. Billaay bu ko jugee ko waaj.
Ayca, looy tàggatoo ak gan ngay sant, ñan nga doon sant ci combat bi, looy tàggatoo?
Waaw, combat bi di sant MK, aw ma fayam, billaay wallaay. Di sant Aliou Baye Karim, Youssou, Papis, ñoom grand père jàpp nañ ci bu baax, rawatina sama jigéen ñi nag, ku si mel ni Ndeye Marème, Sadio, Nene, Ajumbul, Rok. Wax dëgg Yàlla ñooñu aw ma seen fay, billaay wallaay. Ndax làmb ji yow matu ku ne xam nga ne làmb mercredi dafa metti. Xale yi ay xale yu nekk ay xale jigéen yu ndaw war a di xëy dem daani seen doole, bàyyi ko fi ba pare añ bi leneen ak leneen yu ëpp ñoom ñoo génnee seen xaalis togg ko jox nit ñi ñu lekk. Wax dëgg Yàlla ma leen di masaw bu baax a baax a baax a baax a baax sax. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen ay jëkkër yu baax si bak Sëñ Saaliw. Waaw, di waa sàmm aw ma seen fay, waa magasin top, waa Paax Baye Moussa, marché Mame Diarra, fépp fu borom sareet di nekk rek maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax man aw ma, waaw, man aw ma lu dul borom sareet yi, ñoom laa am.
Ma nekkee xale ba léegi saret laa xam, waaw.
Pare da nga bëgg ñëw foofu, bàyyi ma teel la. Sigil, nuyu nañ la.
Maa ngi sant.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu.
Lan ngay wax?
Ñun ñooy sant bu baax. Kii di Caatu Saam, jàmbaar bu baax waa jour combat bi ñaar ñii ñaan Yàlla, Yàlla na amaat combat. Si barke Seydina.
Ngeen fa lekk moo tax ngeen naan ay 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 na gaaw amaat combat.
Ceeb bi saf na moom.
Ngeen di wër.
Waaw, man Pikine laa dëgg de, mais si laay fréquenté quoi Sam. Bilaa ku nekk xam na Sam ak Déedéet.
fii. Tax jóge Pikine ba fii.
Non, ceebu pël yi moo tax may ñëw fii quoi, futi yooyu moo tax may ñëw fii.
Yaa wax loolu.
Waaw, ku nekk xam na ni Guédiawaye ak Pikine benn la. Billaahi.
Yaa ko def benn léegi.
Benn la kay.
Kon na ko ñëpp dégg, Guédiawaye Pikine.
Benn la. Man ayu.
Ayu nee na Guédiawaye ak Pikine benn lañ.
Waaw, Liss Ndiago nag bu ko Pokola jàppee, nañ ko woon lu ñaaw. Billaahi. Liss day bandi bandi mais du bandi. Mais naka leen bu ko Pokola jàppee, billaahi nañ ko def futti. Luñ bëggee futti nii ñun, buñ ko jàppee futti lañ koy def. Na xaar combat am mu ñëw rek.
Ayca jaajëf, dégg nga lu mu wax nii la rek. Ambiance ci biir ambiance, nii rek dañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaay. Dañuy delluwaat rek di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gëmuñu, ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mbacké Balaye sax ñun yow rek la ñuy topp, jaakaraa kese. Nuyu nañ ñëpp, siyaar nañ ñëpp, nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Ay ci jaajëf, sama caméraman bi nag daa bari histoire, chaque jour ñu xuloo man ak moom. Coupeel